Mbooloo mi, tey dañ leen di xamal li tax lëg am ay nopp yu gudd ak geen gu gàtt. Bu njëkk lëg geen gi dafa guddoon, waaye dafa am lu ko dal ba mu mel nii lu mu mel tey. Loolu lañ leen di nettali nag. Lëg dafa xëy di dox, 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 di dox. Bu mu ñëwee gis ay mbokku bàyyi maam ñoo ngi nekk ci benn booru dëkk. Dëkk bi sorewul, waaye bàyyi ma yi ñoo ngi toog fi ñuy sànni mbalit mi. Ñoom ñépp a ngi toog di lekk. Bu lëg ñëwee daf leen a nuyu: "Asalaamaaleykum sama gaay yi."
Lekk naa, neex na.
Ñépp a tiit. Bu ñu commencé yuuxu, lëg ne: "Xaaral man ma daw, parce que fii moom maa ngi ñëw dox sama dox, ndaxte nit yi kenn xamul lu ñuy taxawee." Lëg di dox, di dox, di dox, di dox, di dox, di dox ba tasanteeg ñaari xale. Xale yooyu bu mu leen fekk ñoo ngi toog di fo, ñoo ngi fo. Lëg dafa ñëw ne: "Asalaamaaleykum." Xale yi na ko: "Maaleykum salaam." Kii daal di daw ñëw na ko: "Ah lëg, yow loo tudd?" Daal koy jox loxo, daal di toogaat. Kii ñëw na ko: "Walla lëg, sëggal ma xool, ma laal la." Mu sëgg, mu laal ko xool, daal di toogaat. Ne: "Ah yow, dama bëgg nga nekk sunu xarit, sunu xarit xarit." Lëg taag ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Bi lëg toogee di waxtaan ak ñoom, waxtaan waxtaan